Jaarul yoon. Boo calculer ñi jaar yoon a ëpp. Léegi nag ñi jaar yoon lor nga leen. Classe ay dara gi ma lay wax, ay entreprise lañ yoroon, am ay chantier fu ne tabax. Léegi arrêté nga ko, dàq nañ 200 personnes. Ku perte? Yow mi war a gañe xaalis ci ñoom, seeni salaire ak seeni njëgu caaf yooyu ngay xeeb, njëgu tàngal mante yooyu ñu jënd ci boutique bi, cigarette si ñuy jënd ak ñiy volé sàngara si ñuy jënd, loolu ngay xeeb lépp. Ah si, am na ñoo xam ne bala ñoo liggéey faaw ñu jël.
Man cigarette seeg volet gi rek moo ma ci.
Ah, mënut a ñàkk.
Mais kon neel garaaw.
Waaw, parce que RTS a ngi gis nga la fay xew. Loolu yëpp di nga koy perte, nga yëpp nga koy perte, yow yaa perte. Léegi nag waxal ne man kat damay auditer, waaye nag nii laay auditer. Bu ko defee amee dina continuer liggéeyam, mu continuer.
Mais léegi yow Ñu ñëwaat ci 12 milliards, 12 milliards yooyu ngay wax. État bu Sénégal moo def rapport ne perte na ko, wala yow sa xayma bopp rek nga def ne 12?
FMI moo ko wax.
FMI kañ la ko wax?
Mooy bu mujjee ñëw nii septembre la xaw ma, bu mujj mujjëm bii. Bi mu naan Sénégal bu ngeen moytu di ngeen lekk suuf. Fa ngeen jëm moo gën a tar.
FMI loolu la wax.
Waaw, nee na fa ngeen jëm moo gën a tar, c'est-à-dire que ñun mën nañoo dem bay mëq suuf wala ñuy lekk ci ñax yi. Lu ne mën naa am ci Jomaay, bu la dara bett. Te léegi bi ko FMI wax sax, fekk na ñun ñu dund ko ba pare. Gis nga FMI ak ANSD seen rapport yi ñu génne, fekk na ñun xam nañ ko. Yow xam nga ko, man xam naa ko, kii xam na ko, ñépp a ko xam. Mooy liggéey, ñi perte seen liggéey bari na, fekk ñi ñu amutoon, ñi ñu arrêté seen i xëy bari na. Kon forcément salaire, impôt mënu faa génn.
Tappale yi moo bari woon rek.
Waaw, loolu la rek.
Waaw, d'accord.
Réew moom boo ko tabaxee ci tappale, daaneel bi day métti rek.
Ah, tappale lañ ko tabax ñoom, kon ci tappale yi lañ tabaxu. Ñoom ñii Ñoom ñi ci tappale Te ñoom nag fi gënoon a gaaw ñu génne fa xaalis ci réew mi.
Non, moom lañ bëgg a daaneel peut-être. loolu. Mooy?
Mais impôt yi domaine la. Su ñu demoon fonds commun yi ñu am yépp ñu dagg ko, bàyyi leen fa seen salaire ak tuuti njëgu gasoil. Seen salaire moom bu jërta wàññi ak tuuti njëgu gasoil, mais fonds commun yooyu yëpp bu ñu ko recouvrer indi ko, loolu at bi ay centaine de milliards la. Mais nanguwuñ koo tudd. Yow yaa ngi dem ci koccaatu maçon ya ak presse ba di leen ŋacc. Te nag amet da nga koy xont ba mu suur nga doog a am meew. Tey seen teraanga boo ko xojee ba amul revenu bu mu lay fay impôt, du la fay di. Mais soo ko ñëwee nga xont ko, dooleel ko, mu am matériel, am lépp, am équipe bu baax taxaw, voilà, impôt bi du tardé parce que mu ngi am recette yaa ngi ñëw, am na influence, publicité yaa ngi ñëw.
Est-ce que jàppoon ne injustice bi moo amoon doole rek, ay entreprise yu mag nekk fii di def ay chiffres, di def ay bénéfices te nangu yoon fay
Non, non, du loolu. Amut. Réew mi est-ce que xam nga ne réew mi ci système lay dox, réew mi?
Mais ñoom nag anti système lañ.
Moo tax ñoom ñooy yàq réew mi. Réew république islamique mooy anti système, parce que benn àtte lay àtte woo, muy bi borom bi wax tabaaraka wa taala. Amul rupture, amul réforme, amul dara. Boo choisir nekk république islamique, yow amatoo di dem assemblée, constitution bi laay modifier, parce que alxuraan ngay
Non, non, Abdou Nguer, loolu moom dafa woyof toll. Anti système mu ngi commencé si ñu duloon fay impôt. Nga fexe ñuy fay impôt.
Mën naa ñëw.
Si ñi nga xam te ni leen recruter jaar yoon aussi, nga fexe corriger injustice boobu noonu ci suuf ak terre ak yeneen ak yeneen yi nga xam te ne lubal nañ ko, nga fexe mu delluwaat yoon.
Mën naa ñëw.
Loolu mooy commencement wu anti système.
Mooy anti système, wax dëgg yàlla.
Non, loolu du anti système.
Système moom tappale la rek.
Loolu du anti système. Baatu anti système ak baatu rupture, sénégalais dañ koy jaawale. Rupture mooy da ngay ñëw rupture, lu bon ngay def rupture, mais lu baax kenn du ci def rupture. Rupture ba ko man ba ma gisee, ba ma ñëwee fekk ay marchand ambulant Kolda ñu toog ñu naan rupture, rupture, dama ne leen yéen xamu leen rupture. Ñu ne ma lu tax? Man ne rupture amul jaay ci trottoir fi nit ñi war a jaar, loolu bokkul ci rupture. Kon nag yéen bu ngeen demee naan da ngeen def rupture, yéen a ngi xaru. Te la ma leen wax dalu leen tey. Après voté nañ rupture, dàq nañ leen fañ nekkoon, ña ngay toog, ñii seen xol di bon, ñii di bëgg a dee. Lan lañ ci mën? Est-ce que bu ñu déggoon baatu rupture dinañ topp loolu? Rupture ku ko voté waratoo jaay ci trottoir. Rupture ku ko voté waratoo saw ci mbedd. Rupture ku ko voté waratoo def loo xam ne sa lépp a war a correct nii.
Maanaam la fi nekkoon dootu fi nekk.
Léppay dañ koy fomp.
Dégagé, way.
Léegi ki woote rupture, ñi mu àndal ci rupture bi ñoo dàq jalgati, moom moo dàq jalgati, moom moo gën a doy waar, ndax rupture bokkul ci fonds commun. Xam nga rupture bokkul ci fonds commun. Fonds commun bi sax da nga koy dagg, fonds politique bi da nga koy dagg, yooyu yëpp bokkul ci rupture. Mais kooku mu ñëw, privilège am yëpp moom mu conservé ko, alors que ñëw ne ma yow non, faaw yow nga jubbantiku. Dama naan ko jubbantikuwu ma, parce que yow sa kër moo gën a dëng. Régler sa problème mu kër ba pare doog maa régler.
D'accord.
Moo tax nag gis nga ñii dañ leen war a dimbali. Man de ci dimbali leen laa ne, xasuma leen de. Dafa am luñ ma digoon, am luñ jaayoon.
Te gisoo ko.
Man sax dama ne leen woon du ngeen ko def. Man dañ maa war a rusloo kon.
Waaye est-ce que newuñ ci yoon boobu?
Non, rusloo wuñ ma. Man maa ngi jëkk gën a am ndam ci ñoom.
Mais Abdou Nguer, 6 mois teel na pour nga wax am nga mandat wu 5 ans.
Yow xam nga ne Man boo dawalee boo Abdou Nguer, boo ma arrière oon 6 mois ci ginnaaw, nga indiwaat ma 6 mois heure bi 6 mois ci ginnaaw, su ma woote woon Su ma woote woon benn boîte de nuit fii ne ku ma bëgg fekk ma fa, xam naa ñetti nit du ñëw. Mais jamono tey jii ragalumaa woote fenn.
Mais 6 mois ci ginnaaw tamit.
Xam nga lu ko waral?
6 mois ci ginnaaw sa circulation métti woon na trop, ay mbaxana nga doon sol, wàccee sol masque, sol noir fumé, doo jël transport public, taxi ngay jël yow kenn kese. Changement am na parce que démocratie am na, yaa ngi wax lu la neex fi mu toll nii.
Juum nga nag, fii laa léegi laa commencé jël taxi.
Amoo benn
Man ci Njaga Njaay ji, car rapide ji.
Abdou Nguer, man xam naa la bu yàgg.
Non, xaaral, ci Njaga Njaay ji laa ak car rapide ji.
Am na booy ñëw Mbaxana mi ngay wàccee, sol sa masque.
Ba tey damay sol masque.
Fumé. Abdou Nguer, boo defee émission, balaa ngay wàcc ñibbi, di nga defaat 30 minutes ci
Ba tey damay sol masque. Waxaloo ma sama jikko. Day fekk may waxtaan ak sa patron. Man fu ma def plateau ba ma paree damay wàcc ñibbi. Ñi lay seetaan xam ne xaaral, bul orienté débat bi.
Abdou Nguer, toog nañ nga wax ma ko. Abdou Nguer, toog nañ nga wax ma ko.
Bul orienté débat bi, bu ma sosal de.
Wallaahi def nañ émission nga wax ma ko.
Ma wax la lan?
Nga pare ma waa saa yaa ngi fi ba léegi, nga ma non ñibbeegu ma ah nga ne ma système la quoi, parce que bu ñu defee émission dinaa toog 30 minutes soog a wàcc, soog a dem.
Man maa la wax loolu. Kon fàtte naa ko, mën naa la ko nangul.
Wallaahi.
Mën naa la ko nangul, waaye ñi lay seetaan.
Mais léegi changé na quoi, léegi démocratie am na, yaa ngi si jàmm, solo toog
daan ma invité xaaral, xaaral, waaw, xaaral xaaral. May ma ma ñëw.
Ci 6 mois yi.
May ma ma ñëw.
Ci 6 mois yi.
Xam nga wëlbati nga débat bi. Ñi may seetaan ak patron de presse yi man doon invité ak journaliste yi, ñoom ñoo may àtteeg yow. Ci li nga wax.
Mais man dama laa invité man.
Waaw, d'accord, invité woon sa patron moo ma invité.
Abdou Mais dañoo def émission man ak yow.
D'accord, comme wëlbati nga débat bi, ñi may seetaan kay ñoo may àtteeg yow, ndax xam nañ ne man daaw maa ngi doon jouer nawetaan. Su ma xëyee fajar bi damay dem daw yi, nëbbatuuma kenn, làqatuuma kenn. Trophée maa ko mujjee gañe daaw, kon man nëbbatuuma. Te maa ngi ko doon fubale ji ca Casamance. Su maa ngi ko doon fubale ji ci Casamance, fii laa ko déparé cité Sotiba.
Mais booy Pastef dañoo lakkale, il faut nga def 30 minutes soog.
Man dama leen a mas a lijjanti.
6 weer yi.
Ah.
6 weer yi bari changé.
Xam nga 6 weer yi ni ma ci mel nii bokkut ak bu njëkk. Xam nga lan moo ko waral? La ñii dañoo ñëw ma ne gëwuma leen, am ñu ne booy bi daa dof, booy bi lii teel na, ña doon wax teel na. Tey ñëpp may woo di ma remercier parce que damaa man mbir mi moom koo xam ne ba muy opposé wóolu woo ko, ñu fal ko doo ko wóolu. Te la ma doon wax tey kenn mënu cee dindi virgule. Te li ma lay wax nag pour jeexal juge boobu, Jomaay moom.
Waaw, ñu jàll.
Billaahi, yoon wii mu jël bu ko wàccul. Xaaral 6 mois yi di ñëw. Ñu gàdduy pot, ndax biñ toogee fii di def 100 jours yi, fii lañu, fii laa ko seetaanee. Yow est-ce que doo doon yaa doon animé débat bi? Bi ñu seetaan Jomaay fi mu def discours, fii laa toog, lu mu wax ma ne du dëgg. Ba am na benn responsable Pastef bu toogoon fii ba mere ma, bu lu jom kàddu gum daaneel rek ma ne amut, kàddu bu mu daaneel ma ne du ko def. Bi ñu paree, bi ma toogee fii, xam nga lan laa wax? Dama ne bis bu 100 jours yi romb, bu dee 100 jours yi di ñëw nii la nar a mel, musiba naaru laay dal nañu. Ndekete 100 jours yu mujj yi moo gën a nar a yées sax yu njëkk ya.
Waaw, parce que bii nii génnee nañ kees gi ñu këpp ak xaalis bi nga xamante ne yóbbu nañ Jiñ ko ay nit aussi.
Kees yi kenn këpp ko.
Te ñooñu ba léegi génnuñ def
Kees yi kenn këpp ko. Mën naa cee ñëw.
Dindi tuuma wala dara.
Waaw, ñooñu buñ dindee tuuma Ñooñu gis bis ñooñu bis buñ génnee Mohamed, gis nga ñooñu bis buñ ñëwee génne tuuma.
Milliard la ñu lim foofu. Tamit loolu mënoon na doxal réew. Waaw.
Nga baal ma, waaye réew mi taati neen lay def.
Déet waay.
Ngeen baal ma.
Ci naka?
Waaw, xam nga lu tax? Soo ñëwee nga ne Sénégal da doon trafic ay chiffres, mais ñi ko doon trafiqué moom maanaam bopp ya rek lañ dindi.